Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Solution TV. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm Abdoulaye Diallo mi ñuy gunge ci régie bi seen émission Focus. Di ko gërëm, di gërëm baax Sëñ Fallou, di gërëm Cheikhouna ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di gërëm Abdou Tob ak El Hadji Modou Omar Bun Khattab Gueye ci kaddu gi. Tey ji ñu am gan di Ousmane Sarr, doon activiste. Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dala jàmm, bokk ci détenu politique yi. Ah Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, Seydina Omar, maa ngi lay delloo nuyoo bi. Donc di am mbégte ak kontaante di teew si plateau bi, plateau Focus. Focus moom, yaakaar naa maa ngi fi door a ñëw ñu Focus.
Oui.
Waaye fii moom yaakaar naa miin naa ko trop. Di siyaar sama waay, sama jëwrin.
Oui.
Assane Mesere.
Assane.
Moom mooy sama jëwrin, waaw.
Jëwriñ.
Xam nga moom dafa xaw a kii rek waaye. Mais nag moom li Yàlla xam doy na quoi. Parfois moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Maa ngi koy ziar bu baax, di siyaar sa di siyaar sooy bi ma dajal léegi. Donc di nuyu mbooleem ñi nekk ci biir kër gi. Di nuyu mbooleem fu waay nekk di ñu seetaan si àdduna bi. Donc ak si plateforme boo ñu mën a seetaanee rek, di am mbégte kontaante. Donc di ñaan Yàlla lépp lu ci wax rek mu nekk njariñ pour askan bi.
Ousmane Sarr, Ousmane, yow bi détenu politique du yaa ci mujjee génn ah?
Waaw, yaakaar naa maa mujjee génn parce que man ñu ngi ma libéré le 18 avril 2024. Waaw, parce que bi may génn fekk na boobu voilà, gars yi dem nañ élection ba pare, ba président def prêter serment, donc bañ commencé doxal. Man daal mën naa ne si nguuru Jomaay lañ ma bàyyee.
Ah, nguuru Jomaay. Kon yow Kon yow bokkoo ci ñi Macky bàyyi.
Nguuru Macky ma tëj, nguuru Jomaay ñëw libéré. Non, man bokkuma si amnistie bi sax ñu mu bàyyi, parce que man biñ may bàyyi dama dem jugement ba pare.
Ah, kon yow da nga bokkoon ci ñi taxaw.
Bien sûr.
Bi nga taxawee da la relaxé.
Waaw, dama taxaw ñu relaxé ma, voilà, parce que juge bi dafa wax ne carrément fait yi ñu may toppee sont amnistiés, maanaam fait yi dañ ko amnistié, donc voilà, moom amatul lu mu siy wax.
Mënatul la topp, mais kon yow sa amnistie bi da laa yóbbaale.
Waaw, non, man nañ ne laal na ma, parce que fait yi buñ ne le fait que ñooy la fait yi dafa bokk ci li amnistie bi yóbbaale rek, mooy que ne fait yi yóbbaale malgré taxaw nga devant la barre, ñu renvoyé nañ ma deux fois, mais teewul fait yi.
Mais pourquoi exception boobu? Ñu doon bàyyi ñëpp, ñu bàyyi leen li, mais yow dañ la téewoon.
Waaw, parce que xam nga, non, xam nga juge bi loolu la wax, parce que bi ñu ko laajee moom dane déjà dossier yi bu xasee, xam nga dossier bi bu ñëwee si juge bi nga xam ne moom si dossier muy si deuxième cabinet. Bu demee ba ñu war la yóbbu jugement, daf koy yégal si kaw si procureur. Léegi procureur moom moo lay defal date quoi, date bi nga war a taxaw, date jugement bi. Léegi nag bu la defalee date ba pare, day wàccewaat dossier bi si juge bi nga xamante ni nii moom mooy siège quoi, mooy ñiy àtte. Léegi nag ñooñu noonu day fekk dossier bi mi ngi si ñoom, te ñooñu dañ naan dossier bu xasee ba egg si ñoom, pour ñu bàyyi la faaw nga taxaw jugement, parce que ñoom dossier bi du ñëw rek après ñu ne wala dañ la bàyyi ñu delluwaat dossier bi. Léegi nag juge bi ne man faaw ma ñëw taxaw pour moom mu man ma bàyyi. Léegi loolu moo waraloon nag bi ñëpp génnee, man ma desoon foofu noonu.
Mu yéex nag.
Yéex trop.
Di ba gars yi xool ni sax yaakaaroon ne règlement de compte la sa diggante ak.
Non, yéex Trop sax.
quoi. Am na xel mu doon demee foofu.
Bien sûr.
Ko xalaatoon quoi.
Waaw, non, dem na sax ba gaar yi nekk si biir naan la yow est-ce que liñ la jàppee sax, yow est-ce que si détenu politique yi nga bokk sax. Dem nañ bay wax loolu naan la yow est-ce que jàppe wuñ la leneen nga ñëw di ñu ko nëbbu naan détenu politique nga. Parce que dañu gis ne comme le fait que yow da nga fi nekkoon plus de 800 900 personnes. Après ñëpp dem, ñu bàyyi la fa yow, xam nga loolu déjà ku nekk mën na xalaat leneen quoi. Léegi dañ dem ba naan kii est-ce que sax affaire détenu politique am na gars yi dañ am ñoom dañ la koy wax en face carrément.
ci yan Condition la la jàppe woon?
Non, man bi ñu may jàpp nag, ñu ngi ma jàpp sama biir kër lañ ma jàppee. Parce que maa ngi toog benn guddi, donc ma génn parce que maa ngi suur boobu dama am fu ma demoon, ma ñëw sonn, ay 17 heures ma tëdd nelaw ba ay 20 heures yooyu noonu, ma yeewu na xaar ma dem jënd reer, comme dëkk bi dafa tàngoon moment boobu noonu, parce que le 15 mai la woon.
Waaw, parce que man bi ne jàpp na la, li bizarre ci man mooy veille bi gis naa la.
Waaw.
Bizarrement.
Gisante nañ kër Cheikh Bara. C'est parce que boo juumal gisante Waaw, léegi nag bi ma tëddee ba guddi, ma génne xaar ma dem jënd reer.
Ma xëy ñu ne jàpp na la.
Après ndakate gars yi ñi ngi woon si bitti di ma xaar ak ay taxi. Xam nga jour boobu li gën a garaaw mooy yoruñu woon, parce que bu fekkoon auto police la dafa taxaw si koñ bi, dinaa xam ne lii auto police la, mais jour boobu ay taxi lañ yoroon. Léegi ma génn noonu rek dox ay quelques mètres rek, ma dégg taxi bi di daw ay xel yu bëri. Maanaam waaw, comme foofu Damel cité la quoi, maanaam waaw, cité bii oto bi nan la fi dawee xel yu bëri yi nii? Ndaxte boobu gars yi man lañ doon topp quoi. Ndaxte boobu ñoom nee nañ depuis 17 heures ñi ngi taxaw foofu di ma xaar, mais xamuñu woon si ban kër laa dëkk, mais xam nañ ne si 100 mètres yi moom génnuma fi. Maanaam dañuy xam ne yow ñetti kër yi nii am na boo si dëkk, mais xamuñu ban kër la. Léegi nag pour yàq seen enquête, parce que mën nañu ñëw bu ñu yëgloo, man ñenn ñi mën ñeneen ñi mën nañ la ko yëgal ne ñu ngi lay seet. Léegi dañuy obligé ñoom taxaw di xaar heure boo génnee baax na. Mais ñi ma doon jël si aussi xam na ñoo ma xam leen, adjudant Faye xamante nañ man ak moom. Voilà, moo tax bi mu ñëwee rek droit de sama kanam ne ma Ousmane Sarr, ma ne ko waa lan la? Mu ne ma yow lañ doon seet. Ma ne ko lan ngeen ma doon seete? Ñu ne ma c'est la police. Ma ne ko xam naa ne c'est la police parce que xam naa la. An seen carte. Ñoom ñëpp ñu génne seen carte wan ma ko, quatre personnes. Xam nga boobu amatuma lay.
Ñu ne ma léegi yéegal. Ma ne ko mais pour lan? Mu ne ma yéegal rek, bu àggee di nga ko xam, yow xamante nañ. Ma yéeg ci taxi bi, ñee ba àgg, voilà, toog naa presque 24 heures, xaw ma dem naa, xaw ma lan lañ may toppee, mais en tout cas bi ñu may placé garde à vue, dañ ma notifier appel à l'insurrection, appel à l'insurrection, mais mënu ma wax ne appel à l'insurrection bi lii la quoi, lii lañ may toppee.
Du vidéo bul la génneel di.
Waaw, après 24 heures après lañ ma génneel vidéo boo xamante ni maa ngi ko defoon si suuru jugement bi, suuru Mame Mbaye Niang Sonko. Parce que boobu jour boobu xam dañu àtte woon, bi ñu demee pause, je pense que 15 heures lañ demoon pause. Bi ma génnee man si bunt tribunal bi, bi ma génnee voilà ak sama fugu ak voilà xaw naa met, ma def vidéo, ma ne non.
Réaction spontanée.
Bien sûr, ma ne non, ma ne man li ma gis si biir tribunal bi nii, donc du jugement quoi. Ba pare aussi ne même procureur baaxum, parce que jour boobu moom moo siégé. Ma ne procureur bi dama gis ne ni muy waxee dafa am haine contre Sonko quoi. Mais du question que lu naturel lay ñëw rek di ko siéger pour dara, mais day buy wax da ngay sentir dafa am haine. Ba pare ma ne aussi day wax di ñàkk. Ma ne aussi wax di ñàkk souvent ñaara koy waral, mooy soit nga tiit wala li ngay wax du dëgg. Noonu laa ko waxee, ma ne soit nga tiit wala li ngay wax du dëgg. Te jour boobu tamit remarque boobu noonu du man kese maa ko defoon si biir salle, mais ñu bëri ñoo ko defoon quoi. Après ma ne voilà, ma ne nag léegi bu fekkee dañu nar a faagal Ousmane Sonko, na jeunesse bi génn ñu taxaw. Ñu ne ma léegi loolu nga wax noonu appel à l'insurrection la, li nga wax juge bi outrage, offense, outrage à magistrat la. Donc voilà, après laa dem ñu tàppeel ma appel à l'insurrection, appel à la violence, outrage à magistrat, appel kii.
Da lay jàpp.
Offense au chef de l'État.
Da lay jàpp après di wër la nga waxoon.
Bien sûr, huit chefs d'inculpation.
Après ñu criminaliser ko.
Huit chefs d'inculpation lañ ma doon toppee.
Ñu criminaliser.
Si yoo xam ne si benn vidéo.
Maanaam après ñu criminaliser ko.
Ah waaw, parce que déjà appel à l'insurrection bi rek, appel à la violence, outrage, yooyu yëpp dafay dugg si Waaw, après bi ma demee prison ba am 6 mois, léegi 6 mois yi ma génn war a dem enquête.
jël dugal la kaso, fàtte la fa quoi.
Xam nga boo amee 6 mois dañ lay woo di la enquête ci fond de dossier bi. Mais li gën a xorom, à ma grande surprise, ma àgg, Mamadou Seck ne ma ni la doon toppee, maanaam comme dana doon toppee vidéo te dafa ñu ko defoon ci benn clé USB. Mamadou Seck juge bi ci boppam ne ma finalement vidéo bi la doon toppee daf maa réer, amatuma ko. Maanaam yow mooy preuve yi la doon toppee dafa réer, amatuma ko, sa dossier dafa réer carrément. Léegi ma ne ko léegi lu siy pexe, danga may bàyyi? Mu ne ma non, xaaral. Jël téléphone am, nekk si biir salle bi, ma nag moom si biir voilà, si biir cabinet am, dugg YouTube, tapé Ousmane Sarr, di seetaan sama émission yi ma defoon yu passé yi ak vidéo yi ma defoon, seetaan, seetaan, seetaan ba gis ne voilà li may toppee nekku si. Mu ne ma non, finalement vidéo bi la doon toppee gisuma ko. Ma ne ko léegi lu siy pexe? Mooy léegi dama lay digluwaat si PV police bi, maanaam PV boo xam ne si la la police entendre woon, procureur sukkandiku si visé ay article pour placer le mandat de dépôt. Si même PV boobu noonu la ma juge bi digluwaatee si fond de dossier bi 6 mois après bi mu placé mandat de dépôt.
Dañ ne PV bi liewul le juge.
Waaw.
Pourquoi moom mu dem di sukkandiku?
Non, Moom maanaam Moom PV bi yoonam nekku si.
parce que bëggoon na la teewaat quoi.
PV bi, le fait que procureur jël ko ba place sous mandat de dépôt rek, moom juge bi pare na si moom. Xam nga après la, parce que loolu moo tax ñu naan la dañuy tijji information judiciaire. Boo dégg ñu naan diw dañ ko jàpp, dañ ko yóbbu instruction pour tijji information judiciaire, mooy PV bi yoonam nekkatu si. Information judiciaire bi, police judiciaire moo koy def. Juge bi si li muy sukkandiku mooy kii li mu wax fii nii, est-ce que lu am la? Kii dafa wax lii, est-ce que lan moo kan moo nekk si ginnaawam, lan moo nekk si dossier bi dëgg-dëgg? Vidéo bi mu def, lan moo tax mu def ko? Mais le fait que mu ñëwaat nga ne ko léegi dama lay enquêtaat ci PV bi rek, mooy que ne foofu dara amu fa, vide la. Parce que loolu dans un pays normal, juge bi, le fait que mu ne vidéo bi ñu may toppee, maanaam preuve yi, sama dossier dafa réer rek, dafa ma waroon a libérer.
Mais
Mais teewul te daan naa fa 7 mois xaw ma 8 mois bu ma juumul.
Mais boo gisee may dellu si waat ci lii, pour wal ni rupture am na. Tey gis nañ ay délit d'opinion, nu ko mën a tuddee, outrage, ah, wala Saaga, ay injure publique jëmee ko ci Ousmane Sonko.
Mais saaga.
Bari na ci ñoo xam ne tey jii tey ardo la woon. Fekki fan dinañ xool fa la ay mbiram di mujj. Am na ñeneen, am na kuñ ci tëj un an.
Moustapha Sarr.
Moustapha Sarr Touba. Keneen ak keneen. Yooyu nag tàmbali di bari, am ñu ne non, délit d'opinion kenn waru ci téye nit. Mais est-ce que buñ bàyyiwul lii duñ dem ba egg ci judiciarisation espace public bi wala espace politique bi, maanaam di jàpp ay nit ci wax, wala loolu wute na ak lii, parce que ñi flagrant délit la leen yóbbu aussi?
Waaw, mais xam nga, gis nga Omar, loolu lu jara leeral la, nit ñi xam ko. Mooy souvent bu ñuy jaawale délit d'opinion, xam nga, wala nit ki wala wax sa xalaat ak injure publique wala diffamation. Dafa am, gis nga constitution bi ni mu tegee, ñu ne léegi li commencé article 8 ba 10 dafa encadrer citoyen bi, que ne dafa am liberté d'expression, bu bëggee wax dara mu am droit wax ko ni mu ko xalaatee. Noonu la même constitution bi waxee ne Nit ki, malgré am nga droit nga wax sa xalaat, mais boo saagaa, code pénal bi ñëw ne la boo saagaa kat, jàppal ne mën naa la tëj un an ba 10 ans, mën naa la tëj 6 mois ba un an. Ba pare teg la amende. Ba pare ne la boo diffamé nit aussi, bu la yóbboo si yoon, man code pénal bi dinaa la condamné boo moytuwul 6 mois ba un an. Maanaam mooy liberté boo dégg ñu naan la liberté d'expression, liberté du loo xamante ni rek nit ki lu ko neex na wax, lu ko neex na def. Parce que dañ naan la sax nit ku nekk, fi sa liberté yam, foofu la liberté keneen ki commencé. Maanaam yow, liberté bi nga am bay wax, jàppal ne fii nga commencé sa liberté, am na keneen koo xam ne foofu la liberté am yam. Sañu koo dépassé pour ñëw si yow li nga moom. Moo tax am nga droit ñëw taxaw critiquer premier ministre, mais sañoo ko saaga, parce que boo ko saagaa rek yaa ngi dugg si biir li mu moom moom. Yaa ngi dugg si intégrité physique gu nit ki, doomu aadama bi. Mais tey benn Moustapha Sarr taxaw def vidéo, ñëpp gis ko, mu ne premier ministre dañ ko war a rey, daal di wax ne militaires yi, yéen ñëpp waaj leen, Ousmane Sonko dañu war a dem ñu rey ko. Mooy appel à l'assassinat, maanaam da nga woote nit ñi pour ñu dem rey ji premier ministre bu Sénégal. Waxuma la la personne de Ousmane Sonko. Ba pare ngay tudd way juróom, di si teg ay kàddu yu ñaaw, kàddu yu ñàkk teggin. Mais yemoo si loolu, ngay wax affaire xeet, naan joolaa yi matuñu fi 2 %, 1% lañ, donc ñun ñii ñoo leen ëpp, dañ leen war a éliminer. Maanaam yow da nga yemoo si appel pour ñu éliminer benn nit muy Ousmane Sonko, mais da ngay appeler pour ñu éliminer benn xeet bu nekk si biir Sénégal. Yaa ngi xalaat gravité bi am noonu.
C'est grave.
Mais kooku bu ñëwee ñu la dañ ko tëj un an, mais man dama naan lu jaadu la. Parce que li mu def la benn Ardo Gningue. Tey Abass Fall moo def publication en tant que ministre de la République. Mu ne kat ñi nga xam ne ñoom ñooy saaga Ousmane Sonko, nañu xam ne Ousmane Sonko dootul nekkati seen cible. Yow nga capturer publication boobu, parce que le fait que nga capturer publication boobu noonu, nga capturer publication boobu noonu, nga ne yéen waa Pastef seen caapa àggale. Def ci trois points d'interrogation. Wala trois, waaw, def ci trois points. Parce que yow da nga capturer publication boo xam nit moo ko def. Le fait que nag nga capturer publication ba pare teg ci wax ju tegginewul, automatiquement day mel ni yow ki ngay waxal mooy ki def publication boobu noonu. Ak ki nga xam ne kooku lay mentionné ci publication boobu noonu. Léegi moo tax buñ la jàppee aba, boo xoolee Ardo avant muy ji, lan la wax? Nee na seen caaba bu fekkee ne procureur daf ma si woolu, neen jàpp ne yéen waa Pastef di ngeen ko dégg ba 2029 te du ngeen si man dara. Après publication boobu la def. Mais tey bi mu taxawee devant le juge, lan la wax? Dane maa ngi jéggalu, dane erreur la. Loolu la wax ci kanamu baar bi, mu ne li mu wax noonu.
Kon Ardo foofu la mujj quoi.
Dane li mu wax noonu erreur la, mi ngi jéggalu, dootul amati mukk.
Nee na càppaacoli la bëggoon wax.
Waaw, nee na càppaacoli boobu nag, nee na dootul amati mukk, dootu ko waxati. Ne maa ngi jéggalu.
Kon pasam bi war na ko xoolaat, Ardo de pasam lu ko neex la ci doon.
Waaw, mais loolu la, mais moo tax nag ma ne la gis nga dafa am loo xam ne même procureur bi sax wax na ko tey ci àtte bi, nee na ko souvent yéen da ngeen di toog ci ginnaaw caméra yi, ngeen jàpp ne lu leen neex mën ngeen a wax, te bu ngeen ñëwee fii, fi ngeen di mujjee mooy jéggalu rek ngeen ci mujjee. Te malheureusement noonu la demee. Mooy Ardo li mu doon wax bi mu ñëwee, dane maa ngi jéggalu, li ma wax nii dootuma ko waxati, dootul amati, noonu la ko waxee carrément. Yaa ngi dégg? Léegi nag moo tax gis nga wutum buzz, gis nga Seydina Omar, dëkk bi dafa am lu fi xew te il faut ñu wax ko. Gis nga ñun bi ñuy xeex te ba léegi ci loolu la nekk, dañuy xeex pour ay gëm-gëm. Dañuy xeex pour Sénégal. Te lépp lu ñuy wax, lépp lu ma wax ci émission bi fii nii, suba bu ma dig wooloo mën naa da xaw ma répété waat même kàddu yi, parce que bu may wax dinaa mesurer, xam naa bu baax fi nga xamante ni foofu laa war a yem. Am na foo xam ne du ma ko dépassé. Mais bu fekkee ne dañu bëgg buzz ak bëgg tur tax ñu jaral ñu yëkkati ay wax yu tegginiwul di ko teg ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom mooy koo xamante ni nii bu ma defoon vidéo léegi saaga ko fi mu gën a ñaawee, balaa ngoon vidéo bi tas. Bu fekkee buzz laa si wut, dinaa ko am, mais après lan moo ma siy fekk après? Léegi nag wutum buzz ak bëgg a fës ak bëgg a siiw, pour man moo jarul ñuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw daru nit. Te loolu moo jaaduwul. Moo tax bu ñu jaawalee délit d'opinion, comprendre nga, ak ay injure publique wala diffamation, ñaar yu bokkul la. Ñaar yu bokkul la.
Mais des fois nga gis ku wax pire que ça li Ardo wax, mais ñu bàyyi ko mu continuer di nekk ci plateau yi.
Non, waaw, non, xam nga moom laa la, am na ñoo xamante ñu bëri dañuy chercher buzz, te ñu bëri ñuy toog ci plateau di wax yenn wax yu doy waar, yenn wax yu garaaw yi, parce que dañuy chercher buzz.
Mais ban analyse ngay def ci pourquoi mu doon cible bi di Ousmane Sonko? Lan lañ ciy ut ñoom?
Mais opposition bi sax seen cible, Ousmane Sonko moom mooy cible ñëpp, même opposition bi muy.
Lan la quoi, lan la?
Parce que Ousmane Sonko
Man des fois ma ni lan la leen def quoi.
Xam nga problème mooy dafa am lu ma benn wax bu ma doon wax bu yàggul. Ma ne tey opposition bi bu yàggul sax dégg nañ ko taxaw wax ne Mansour Faye la mu taxaw wax ne dañuy ñaan président Diomaye mu dàq Ousmane Sonko, tàllal loxo Macky Sall. Dégg nga kàddu googu noonu, Mansour Faye ko fa wax bu yàggul dara, da koo bind page Facebook am. Léegi foofu nag, kàddu googu boo fa jëlee, yow mën nga def lii ñëw. Pourquoi Ousmane Sonko déranger leen? Mooy que ne ñoom jàpp nañ ne le fait que reddition des comptes di am, ñu jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi, ñuy jàpp ay nit ñu bëgg a tukki, ñooy leen du ngeen tukki, ñuy jàpp ay nit di leen nangu seen alal, parce que alal bi ñu sàccee ci xaalisu askan bi, ñu génn ay rapport boo xamante ni dafa am ay nit yu mu épinglé, mu wóor leen ne ñooñu noonu lu mu yàgg-yàgg dinañ dem wuyu ji devant la justice. Léegi dañu jàpp ne loolu lépp li ko waral mooy Ousmane Sonko, parce que moo nekk premier ministre, moom moo ko waral. Mais ñoom dañu gëm ne bu dee président Diomaye, président Diomaye rek, donc dara du xew. Lan la lay wax? Dañ naan la Diomaye dafa baax, amul problème. Mais Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko moom mooy leen di déranger fi mu nekk. Moo tax bi ñu demee ci élection législative yi, ñu doon ñaan ñoom ñëpp Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, dem toog foofu di def li El Malick di def. Taxaw di joxe parole, am nga diw am nga 3 minutes, diw am nga 4 minutes.
Wala xëy di dox xëy di dox mbokk.
Bu ko defee Bien sûr, bu ko defee dossier yi dootu ko gisati, parce que primature dafa nekk, parce que premier ministre moom mooy chef du gouvernement. Primature moom mooy point bi gën a stratégique ci gouvernement bi, à part présidence.
C'est le patron de l'administration sénégalaise.
Bien sûr. Parce que bépp dossier bu jógee ci administration bi, moo xam rapport, moo xam lu mu mën di doon, ki nekk primature daf ciy teg bët.
C'est le boss, oui.
Léegi nag, comme gis boobu mu koy gis di génn ba pare di génn, Ousmane Sonko xam nga ne moom du may dara, moom bu génnee ci plateau yi wala mu génn am événement am, day profité ñoom ñëpp mu wax leen, sànni leen ay classe, wax leen li nga xam loolu lañ def ci dëkk bi. Léegi nag loolu noonu lañ mënta muñ, moo tax Ousmane Sonko moo leen di déranger ci Te gëm nañ ne aussi pour nga boo yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Pastef di ko défendre partout, gëm nañ ne pour nga def leen dëgg-dëgg lu leen metti, jërul ngay wax ak ñoom wala ngay wax ak Diomaye wala ngay wax ak keneen.
Léegi nag les jeunes de Pastef.
Ñoom dalal directement ci kaw Sonko. Dañu gëm ne boo dalee Sonko rek, ñëpp dañuy mer, dañ ciy gis seen bopp. Loolu moo tax nag ñu fiy bàyyi président di dal ci kaw Ousmane Sonko. Te alors que pour man gisuma benn njariñ. Ngay xëy.
Léegi li ñenn ñi di wax mooy ñi ngi jàpp ñi def délit d'opinion wala ñi def injure publique wala ñi diffamer. Mais y a les Mansour Faye. Am na ci ñoo xam ne ay bonnet lañu, gros bonnet lañu woon, ñi nekk ci nguuru Macky Sall, yor alal joo xam ne ay rapport dañu ciy tudd ba jusqu'à présent ñu ngi doxi seen soxla. Yow ban jàngat ngay def foofu? Am nañu jàpp ne mbir yi dafa yéex ci côté boobu, surtout ci reddition des comptes bi.
Waaw, non, reddition des comptes moom, wax dëgg Yàlla, man sama position dafa clair, mooy reddition des comptes ak rapport yi nga xam ne moom moo génn, justice bi dafa lance ci côté boobu noonu, maanaam doxin bi dafa yeex pour man personnellement loolu laa jàpp.
Parce que ay di lapp lappi fii, man dama jàpp ni li ñuy def ni yéexaay bi la quoi.
Parce que dama gëm ne Gis nga maanaam xam nga bu fekkoon ne tey benn Mansour Faye dafa nekkoon ci nguur gi rek, tey ñu ne voilà, Mansour Faye mii kat ci nguur gi la nekkoon, am nay milliards, dañ ko war a jàpp. Boobaa d'accord naa nga ne yoon dafay sukkandiku ci lu wóor, def liggéeyam ba mu leer naññi. Mais tey benn Mansour Faye, mais rapport daf ko épinglé. Ay rapport yoo xam ne état bi daf ko fekk. Comme ni ñu fi fekkee ci kaawu Farba Ngom, ñu fekk Sen TV defoon rapport boo xam ne 2023 la woon, mu épinglé Farba Ngom ci 125 milliards. Noonu la ñu fekkee rapport boo xam ne dafa épinglé Mansour Faye ci xaalisu fond force Covid 19 bi. Ñu ne Mansour Faye, anam gi nga xam ne moom la doon jëndee ceeb bi ak diwlin gi, anam boobu dañu gis ne jaarul yoon te dafa am ay détournement yu bëree bëri yoo xamante ni am na ci. Ñuy wax ne am na beneen rapport bu ko épinglé ci 98 milliards boobu moom Bougane moo ko gën a maîtriser ñëpp, Bougane Gueye Dany, parce que moom taxaw na wax kon carrément ne Mansour Faye normalement heure bi da ko waroon fekk ci prison bi. Léegi nag bu fekkee yow dañ la épinglé ba pare, à chaque fois nga génn di bëri wax, parce que jàpp nga ne haute cour de justice bi nga xam ne moom lañ taxawal, yow bokk nga ci li tax ñu taxawal ko. Parce que Mansour loolu, Mansour boo seetlee ay publication ak ay génnam yëpp, da ngay xam ne kii dafa tiit. Da ngay xam ne kii dafa tiit. Lan moo tax mu tiit? Parce que jàpp na ne li nga xam ne moom moo dal ñoom Farba Ngom, yàgg-yàgg dafay ñëw ci kawam. Mun na nag léegi bala ñuy egg ci sama kaw, naa fexe ma def samay acte politique, maanaam di génn di wax, di dal ci kaw premier ministre, donc di ko ŋàññi, di ŋàññi gouvernement bi, nga xam ne bu ñu ñëwee dal sama kaw, ñu mën a ah, Mansour Faye kat ndakare lim sonal gars yi moo tax ñu jàpp ko. Mansour kat ndakare dafa mayul dara gouvernement moo tax ñu jàpp ko. Mansour kat lu nekk lay wax Ousmane Sonko, loolu moo tax ñu jàpp ko. Mais tey xam nga lan moo gën a reelu ci cas boobu noonu? Mooy le fait que Marème Faye Sall génn na day wane naqaram. Lan moo ko naqari? Mooy rakkam Amadou Mansour Faye dafa bëggoon a génn dem seeti yaayam, ñu ne ko doo génn. Mais Omar bun Xataab, 2015 fi la la fekk. Bi Macky Sall wala gouvernement am, ñu yebal gendarmerie, ñu dem ci kër kilifa gu mag, Muy Imam Alioune Badara Ndao. Ay xaaju guddi. Koo xam ne daaraam la yor di jàngale alxuraan, xamul dara lu dul alxuraan. Ñu fekk ko dajji këram, dajji porte yi. Jaxase néegam, jaxase kaamil yeeg téere yi lépp, kër gi yëpp jaxasoo, ñu fekk ko si njabootam. Intimider ko si kanamu njabootam. Jël ko yeb ko si oto. Ay xaaju guddi di ko wërloo presque Sénégal. Di ko yóbbu camp pénal. Bu la waxee lam fa dund ne dem na ba nga xam néeg bi mu nekkoon sax dañ fi doon def ay système sauvage boo xamante ni dañuy jékki-jékki naaj néeg bi tàng jër. Ba mu ñàq tooy xepp, ñu jékki-jékki seddal ko guyu. Nga xam ne loolu ni muy def sa yaram. Nee na xet gu bon gi daan am ci néeg bi tax na moom bu masaana yeewu da daan fekk weñ yi. Weñ yi ni ñu daan deewee, maanaam dañ daan dee si kaw lal beeg si suuf fi mu dox yëpp, weñ yi dañ daan daanu di dee. Lan moo leen rey? Parce que xet gu bon gi mu daan xeeñu si néeg bi. Mu ko daan jël daan ko def si kaas, daan ko wan visité ñi koy seet si, naan leen gis ngeen. Waaye léegi xet gu bon gu mën a rey weñ ak weñ ni mu bëggee fu sën ak fu salte nekk. Mais rawatina doomu aadama, xoolal kooku ban façon feebar la mën a def si moom.
Billaay.
Jamono bi ñuy def loolu, Imaam Alioune Badara Ndao tëj ko 3 at, xëy suba atte ko. Ne ko defoo dara. 3 at ginnaaw bi mu tëddee prison, moom ak ñi mu àndaloon. Jamono boobu noonu Marème Faye Sall mi ngi si dëkk bi. Ay nit dem nañ seeti ko di ko ñaan njekk. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni buñ ko doon lim duñu fi ba suba duñu pare. Jamono bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko tëj si biir kaso bi, dem ba ay soxnaam génn def sortie naan ñi ngi ñaan première dame, moom mi nga xam ne en tant que moom mi nga xam ne yaay la, di ko ñaan ngir ñu libérer seen borom kër. Marème Faye Sall fan la nekkoon bi ñuy jàpp Ndeye Khady Ndiaye mu ànd ak doomam? Te dégg ngeen li si Marème Faye Sall def. Tey Marème Faye moom moo taxaw parce que nee na dañuy jaay doole si réew mi, nee na magam dafa bëgg a génn dëkk bi, ñu lànk ne ko doo génn.
Mais loolu est-ce que nekkul lu mbir yi yéex moo indi
Waaw, bien sûr, parce que amoon na benn tollu na benn moment boo xamante ni yow daan am na moment boo xamante durant si première 6 mois yi fi gars yi toog, mais ministre yu bëri daaw ñemee génn wax, ñu bëri daaw ñu def ay sorties, ku leen woo si plateau télé ñu daw, parce que jàpp ne gars yi ñu ngi seen ay tànk. Mais bi ñu dawalee ay 8 mois, 9 mois, jàpp 10 mois, dañ ne ah ji mooy loolu du mujj.
Parce que bu demee ba interdiction de sortie du territoire bi nga ko opposé moom Mansour Faye ba mu ne day ut huissier, foofu jur na débat, parce que am na ñu ne dañ ko war a notifier te juge moo ko war a def, am ñu ne dañ ko fi war a téye parce que Marème moo ñu xamal ni depuis 10 mois ñu ngi koy enquête.
Waaw, xam nga interdiction di sortie du territoire, dëgg la, juge daf ko war a notifier. Mais aussi le procureur aussi, bu fekkee dafay def enquête si yow, bu ñu sukkandiku ci article 6 bi, bu fekkee dafa am enquête bu muy def si yow, mën na ko def discrètement te du la ko wax. Te boo xoolee sax, Marème Faye Sall jox nañu benn piste.
Waaw, moo ñu jox
War ñu ne ñu ndakate liñ naan Mansour Faye amul benn enquête bu nekk si moom du dëgg, parce que Marème Faye Sall nee na depuis 9 mois.
Moom koy Marème Mansour la weddi moom.
Waaw, parce que nee na depuis 9 mois gars yi ñi ngi ñëw këram di ko enquêter, di ko topp, di xool ci lan lay dugg ak lan lay génn. Kon loolu mooy wane ne am na enquête boo xam tegu na si kaw Mansour Faye, te procureur yoon may na ko mu def enquête comme ni mu defee enquête, wax la ko ne maa ngi def enquête si yow. Noonu la ko may aussi muy def enquête si yow te du la ko wax. Ba koroog muy am preuve yi nga xam ne moom la soxla. Mais am na sax boo demee si boo gënee xóotal, nee nañ la même douane. Douane sax am na droit interdit citoyen bi de sortie de territoire.
Bu douane, est-ce que xam nga ni am na droit nga dugg ci avion boo war a décoller, ñu am mandat dem ne avion kii dugg ci aéroport ne vol bi nan retardé vol bi, ñu wàccee la.
Moom laa la wax, moo tax may la yemul si procureur.
Waxuma la nga dem aéroport, dem ba dugg ci avion bi, ñu fekk la ci avion bi, retardé vol bi.
Moo tax may la yemul ci procureur, mais même douane sax am na droit moom bu gisee ne Mansour Faye mii kat wala tey jii def na ay affaires yoo xamante ni nii affaires yu mbuxum la, wala indi na fi ay kii, wala am na problème mu taxe yoo xam ne taxe douane yoo xam ne fayu ko wala yu demee noonu, mu interdit ko sortie du territoire. Léegi nag comme dafa bëri façon te ñun xamuñu, xamaguñu ban moo ci am, moo tax doo ci mën a sori. Mais man en tout cas man dama gëm ne Mansour Faye warul mën a génn réew mi, parce que dafa yoroon suñu alal te am cour boo xam ne dem na ba constaté que ne alal bi nga xam ne yoroon na ko dafa am ay mbuxum yu fa am. Kon kooku warul mën a génnee noonu facilement. Ak beaucoup de ministres yoo xam ne comme ñoo ma yem. Moo tax si côté boobu noonu man damay d'accord que ne suñu justice bi dafa yeex par rapport ak reddition des comptes. Loolu moom lu am la, man dama koy wax, dama koy réaffirmer, te loolu laa gëm. Loolu mooy sama position. Mooy par rapport ak reddition des comptes, heure bii pour man waroon na mën a fekk ñu bëri si ñoom ñuy jaabante diggante dikk ak a ñëw. Gis nga, bu fekkoon heure bi fekkoon na ñuy baagantee ak a ñëw, amul kenn ku sañ a génn naan da ngay saaga Sonko wala da ngay wax wax ju ñaaw. Parce que boobaa li ñuy tal mooy naka la ñuy fexe pour am pôle d'avocat pour lijjanti seen dossier pour man si génn. Mais nag boo leen bàyyee nag ñuy tambaambalu si dëkk bi di dem ak a ñëw.
Di def seen ay conférence de presse, di wax di n'importe quoi, mel ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi ba léegi. Mais voilà, après da ngay assumer rek.
Di fàttali ni ñu ngi ak Ousmane Sarr, di activiste, seen émission Focus ci Solution TV. Ousmane, ñu jàll ci leneen. Bu weesoo opposition bi, gis nañu ku mel ni Y'en a marre quoi. Def génn, mais kàddu gin ki gën a ràññee mooy caat ci mbiri amnistie wala loi interprétative wala loi d'interprétation bi Amadou Ba dugal pour que ñu revoiraat amnistie bi. Caat ne waxuñu ñu woon lii. Dana woon loi bi dañ ko war a dindi parce que amnistie bi baaxul. Dem ba woon nit ñi ne bu deful nànk beneen 23 juin mun na judduwaat. Dem ba comparer lii di loi d'interprétation bi ak quart bloquant. Mais ñu gis ni depuis démb ba léegi caat moom mayuñu ko dara quoi. Yow en tant que victime, parce que pourquoi moo wala fi yéen, maanaam yéenay acteurs yi, yéen la, yéen mbir mi moom. Bu neexee yéen la, bu naqadee yéen la, parce que yéen a ko tëdd kaso. Yéen a ko xeex ci terrain bi. Ban xalaat nga am ci génnu caat boobu yow ak waa Y'en a marre?
Xam nga ñoom, pour man Y'en a marre d'abord fi ñu waroon a njëkkee mooy dañu waroon wax ñoom lan la ñu bëgg ci loi bi, lan la ñu bëgg, parce que ñoom ñoo taxawoon.
Non, ñoom nee na amnistie totale lañ bëgg.
Ñoom ñoo taxawoon ne nañu libérer détenu politique yi. Wala dañoo bëgg a taxawaat ne nañu delluwaat détenu politique yi ci prison bi.
Ñoom dana la lépp leer, waruñu nëbb lenn quoi.
Waaw, lépp leer mooy lan? Mooy nañu mooy parce que dégg nga ñu joxe exemple Aliou Sané bii suñu coordonnateur sax, bu jaree ñu delluwaat ko ci kaso bi. Wax na, joxe nañ exemple boobu, est-ce que dégg nga loolu noonu?
Wax la, wax la moom, waaw.
Déglu nga loolu noonu?
Waaw, boobu damaa rëcc.
Da laa rëcc, mais déglu nga ko, pourtant wax na ko. Léegi loolu mooy nañu jàppaat détenu yi nga xam ne génnoon nañ ci prison bi, nañ leen jàppaat, ñu yóbbuwaat leen ci biir kaso bi. Xam nga loolu dafa jar a leeral. Dañu bàyyi wax sax ay waxu abrogé. Abrogé amul, amul. Abrogé partiel amul. Maanaam moo boobu man wax dëgg Yàlla gis naa ñu ba di ko kii utiliser, mais moo boobu amul. Li am mooy loi interprétative. Maanaam dañu bëgg a xoolaat, dañu jàpp ne loi d'amnistie bi dafa am lu ci leerul, ñu bëgg ko leeral. Maanaam dafa am loo xam ne daf ci lëndëm. Amadou Ba dugal loi, ñu bëgg ko leeral. Yaa ngi dégg? Léegi nag man personnellement, bi may door a dégg loi Amadou Ba bi, d'accord uma si woon, parce que dama masa d'accord que ne ak lu man di xew, loi bi dañ ko war a abroger. Comprendre nga? Buñ ko abrogé, après ñu tegaat lépp si yoon. Mais boo xoolee aussi tamit, bu fekkee abrogé nañ ko total, dina am ay conséquences yu bëri yoo xamante ne nii mën na ko jur. Yan conséquences? Mooy plus de 2500 dossiers yoo xamante ne nii seen ay borom jotoon nañu dugg prison. Ñii ñu defaloon leen contrôle judiciaire, ñii ñu defaloon leen sous bracelet électronique, ñii ñu may leen liberté provisoire, ñii ñu àtte leen, bàyyi leen. Parce que am na ñu naan ci droit pénal, donc mënuñu topp nit ki ñaari yoon ci même fait bi. Loolu ay droit acquis la yoo xamante ne nii nit ki am na ko. Mais tey jàppal ne 2500 dossiers yooyu yëpp, yoon dina ko tijjiwaat benn bu nekk, mu xool ko benn par benn, càmbar ko benn point par point.
Ak juste temps bi muy jël.
Waaw, tey même ki nga xamante ni dafa reetaanoon ñu yóbbu ko prison, ki nga xam ne dafa takkoon bracelet Pastef ñu yóbbu ko prison, jàppal ne juge bi dina indiwaat dossier am, dossier bracelet bi. Mu tijji dossier bi di ko càmbar point par point. Léegi xoolal temps bi mu ñu nar a jëlal. 2500 dossiers, jàpp nga ne gars yi mën nañ ko traité ci ay 6 mois, 7 mois, 8 mois. Bu fekkee benn dossier ministre moo tegu fii rek, boobu la ñu koy topp càmbar ko pareeguñ, waxuma laa 2500 dossiers.
Xanaa 2050 lañ jëm.
Ah waaw, ba bala ñu ko càmbar ba pare sax, gars yi loo bala ñuy abrogé loi bi, est-ce que du fekk sax ñu dem 2029, élection présidentielle? Léegi nag bu fekkee, parce que d'accord naa ku nekk ak sa principe bi ngay doxee. Nga demandé ñu abrogé loi bi total, mais aussi nañu xool conséquence bi nga xamante ni nii mën na ko jur. D'une manière générale nag. Parce que ku nekk am nga sa xalaatu bopp, mais dama gëm ne dafa am affaire yo mbir dafa am fu muy toll, sa xalaatu bopp da nga koy teg à côté. Mais nga xool li nga xam ne moom mooy xalaatu li gën ci réew mi. Mooy sa intérêt personnel, da ngay xool intérêt général, li nga xamante ni buñ ko defee ñun ñëpp mën nañ ci jariñoo te du metti. Moo tax bi ma déggee barki démb aada Amadou Ba mu expliqué, man en tout cas ci laa xaw a nangoo, parce que man mosuma nangu abrogation partielle, interprétation. Man li ma mës a gëm mooy abrogation totale. Mais Amadou Ba nga dégg ko mu ne la les tortures, ñooñu dañu bëgg, ñooñu lañu li tax ñu dugal loi bi pour ñu leeral ko, parce que ñooñu waruñu bokk ci loi d'amnistie, mooy les tortures, les cas de torture.
Les assassinats, ñi nga xamante ni nii dañ leen a rey. Ay actes de barbarie yi nga xamante ni am na. Comprendre nga? Ak traitement inhumain yi nga xamante ni am na, muy toroxal yi nga xam ne lépp loo xamante ni dafa laal àq ak yelleefu nit ki rek, loolu dañuy fexe ñu génn ko ci loi bi. Moo xam nit ki da nga ko torturer, moo xam da nga ko traité inhumain. Te loolu bu ñu nee traitement inhumain, yu bëri bëri daf ci dugg, mooy nga traité doomu aadama bi ci anam boo xamante ni nii dëppoowul ak suñu yoon. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkee ne wax na loolu, pour man benn côté mën nañ ko nangu. Ñun ñëpp ñu doon kaas naan non, loi bi amnistie waru fi am jamonoy Macky Sall, ñun duñ ko nangu, parce que ñun bi ñu nekkee ci biir prison bi sax, ñun dañu masal lànk loi d'amnistie ne duñ ko nangu.
Duñ ko nangu.
Yaa ngi dégg? Comme bu fekkee ñun loolu dañ ko bañoon, ñoo am ñu ñëw, lan moo taxoon ñu bañoon ko? Mooy dañu gëm ne mënuñu jàpp suñu ay nit, rey leen, torturer leen, tëj leen ci kaso ba pare ñu xëy xëy ñu ne léegi effacé nañ loolu, amatul.
Léegi nag loolu lañ bëgg a delloo si waat.
Léegi loolu nag la ñu bëgg mu ñëwaat. Bu fekkee ne yow kay loolu la ñoroon, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo rey ñu leeral ko, mais pour man war nga mën a ànd ci loi interprétative bii nii.
Mais nag
d'accord nga nag, d'accord naa aussi nga joxe ci sa xalaat ay yow par rapport rek voilà ne Ousmane Sonko dafa wax ne bu ñu dikkee dañ koy dindi. Mais am na yoo xamante ni nii du ma sori parce que les promesses électorales la. Ak ku ko mën di def.
Non, Mën na sax bañ a xam, mën nga bañ a
promesse électorale. bien sûr li Ablaye Wade doon wax rek.
Non, mën nga bañ Mais am na ñu ne Pastef dafa jariñoo loi bi ba dem au pouvoir, bëgg falu, tànn li ko neex mu atte ko, li ko neexul mu lii ko.
électorale ki mu engagé mooy ki nga xam ne.
Maanaam danoo jàpp ni bu dee ni danoo bëgg a topp crime yi ak torture yi ak tueries yu amoon, mel ne dañuy viser les forces de l'ordre wala dañuy viser APR. APR nag ñoo ko waxal seen bopp, ñoom yooyu moom seen waxu bopp la.
Maanaam dañ
ñu ne nag bu dee li jëm ci yeneen yi xewoon ak yooyu, jàpp nit pour wax, jàpp nit dans une manifestation ak ay dugal nañ ci leen sax motivation politique yi. Ñooñu ñëpp après affaire yi mun na leen bañ a topp.
Maanaam
Ñoom ñu jàpp ne Pastef dafa ragg boppam pour bëgg a du ma ñële.
Man ni ma bi ma ko digluwaatee, ni ma comprendre, Amadou Ba daf ne les cas de torture ak crime, acte de barbarie, traitement inhumain ak fu mu mën ak côté bu mu mën a jugee. Même bu jugee si ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi, maanaam tey manifestant bi nga xamante ni nii tey dañ naan la bis bi nga xam dafa tàkk Yaraax, tey ñun lañ koy féetale mooy manifestant yi, moo ne ñun mooy manifestant yi, parce que dañ naan ñu doon manifester ñoom ñoo dem sànni fi cocktail molotov. Ba léegi xamoo kan moo ko def, munoo wax ne manifestant yi la, munoo wax ne keneen na ko def. Mais dañ ne la loolu noonu, même bu fekkee ñi doon manifester ñoo ko def, bokkul ci amnistie bi. Loi bi Amadou Ba dugal, dana ñooñu noonu dañ leen di juger comme ñoo xam dañu def crime. Parce que loolu crime la, mënuñ ko jàppee comme des faits motivation politique. Parce que ñu bëri looloo ñu bëri looloo leen tiitaloon.
Maanaam
Li leen tiitaloon, xam nga lan la? Mooy motivation exclusivement politique, mooy nit ki lépp lu mu acte bu mu def, mu ñëw indi ay firnde yuy wane ne bi mu koy def politique moo taxoon mu koy def, ñu bàyyi la. Mais nee na ki nga xam ne moom moo sànni bis bi cocktail bi, kooku bu ñëwoon ne bi ma koy def kat politique a taxoon ma def ko, loolu kenn du ko nangu. Loolu dañ koy àtte.
Ñi naan les forces de l'ordre lañ visé ci
Mais gis nga les cas des forces de l'ordre, les cas des forces de l'ordre, ñu bëri déplacé nañ coow li indi ko foofu, naan ñoom la ñu visé pour bëgg leen a àtte, parce que ñoom defuñu politique, ñoom service de l'ordre lañ yor, ñoom dañ doon maintien l'ordre. Mais maintien de l'ordre, mais tirer balle réelle bokku si.
Ak répression du benn waay.
Tirer ay bal blanc ci kaw nit, jam ko ko foo xamante ni nii mu wóor na la kii da si ñàkk ba kanam, loolu bokkul ci maintien de l'ordre.
Mais légitime défense la ñenn di wax.
Non, li ci xam nga lan légitime défense mooy lan? Mooy tey nga jàkkaarloog benn manifestant mu yor fital, yow nga yor fital, mu nar la ko tirer, mu wóor la boo ko tirer day rey, nga jam ko. Mais force de l'ordre yi, moment bi ñuy tirer, man maa ngi dernier combat bi amoon Obélisque, maa ngi taxaw, manifestant yi amul kenn ku si yoroon lu passé xeer. Te amul benn xeer nag, rarement ngay gis ñu sànni benn xeer mu dal benn force de l'ordre. Heure bu ñu sànnee seen barrage yooyu lay dal.
Mais est-ce que nekkul force de l'ordre yi ñoom ñoo war a am intérêt sax mbiri leer? Parce que.
Parce que ñoom lañ ci tuumaal.
Parce que dem nañ fi Kër Massar, mooy ci Auchan Kër Massar. Am na benn image waa joroon fetal. Peut-être xaw ma nu mu mujjee. Gis nañ benn numéro 9. Ba ñoom ñu di génn def point de presse. Après télévision tubaab bi génn joxe image yi baax yi.
Maanaam moo
Et ñoom te ñoom bi ñu génnee dañ ne ñii rey bokkuñu ci ñoom. Te gisoon nañ ci siège u APR ay nit yi génnoon ci ay pick-up. Kenn xamul ay nitu lan def seen i kagul. Mais force de l'ordre bu dee defuñu ñoom, ñu jàpp ni ñooñ bokkuñu woon ci ñoom. Man dama jàpp ni ñoom am nañ intérêt mbiri leer, Ousmane.
Maanaam dafa am, gis nga, dafa am ñett ñoo xam ne kenn mënu leen a setal si yëf yi.
Mooy?
Muy les nervis.
Nervi.
Les policiers. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi. Gis nga ñett ñooñu, pour man ñoo gën a am intérêt sax pour que ñu voter loi bi, pour que ñu leeral mbir mi.
Parce que gis nga, bu fekkee affaire yi leerul, fii ba ilaa yow mi diin, seen der da si mas a tilim. Te boo xoolee lan moo taxoon mu dem ba population bi ak force de l'ordre yi amoon benn séparation bi, dem ba nekk ay noon, ndax souvent bu manifestation amee, anam bi nga xam ne moom la doon defee maintien de l'ordre moo ko waral. Mais tey les cas de torture, man dama ko dund. Commissaire Masserigne Faye bi génnoon barki démb ne moom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dem pour taal DAF ak taal direction des élections, ginnaaw bi ñu taalee université Cheikh Anta Diop ba pare. Mu ne moom moo leen intercepté. Wax comme si que ñu présenté ko comme benn héros, ne moom taxawaay bi mu si am bu ko amutoon donc affaire yi mën na demee neneen. Mais commissaire Masserigne Faye daf ñu jàpp place de l'Indépendance, ñuy manifester guddi boobu. Lan lañ doon manifester? Mooy loi le 17 juin 2021 bi Macky Sall doon voté Assemblée nationale. Te ñu dugaloon ko, te ñu voté woon ko, loi d'urgence lañ ko defoon jour boobu noonu. Ñun ñu yëg ko parce que boobu mel na ni comme heure bi ay midi lañ ko annoncé, suba ñu war ko voté. Xam nga diggante boobu noonu mënoo fa def marche, mënoo fa def dara. Ñun ñu ne pour yëgal ko nit ñi, li ñuy def mooy dañuy dem place de l'Indépendance ñu manifester pour Sénégalais yëpp yëg ne am na loi bu fi Macky Sall di waaj a voté. Loi boobu kat, bu ñu ko voté, képp kuñ jàpp ci manifestation nga yor xeer, wala képp kuñ jàpp ngay taal pneu, wala képp kuñ jàpp nga def cagoule, maanaam nga def cagoule sa kanam, dañ lay toppee comme terroriste.
Comme terroriste, waaw, loi boobu waxoon nañ ko.
Dañ lay toppee comme terroriste. Ñun ñu dem ne dañuy manifester loolu, policiers yi jàpp ñu, yóbbu ñu camp Abdou Diassé. Bi ñu fa àggee, Masserigne Faye lañ fa fekk mu taxaw. Dañu ñëw commencé, oto bi di dugg rek mu commencé saaga: "Eh les salopards, les nangam nangam, wàcc leen fii, eh dina yaakaar ne yéen moom dëkk bi." Boo fekk na ñu manote parce que dañuy boole par ay menottes par deux deux. Bi ñu ñëwee, gars yi dañu, bi ñuy wàcc oto bi, xoolal, policiers yi xaaruñu sax ñu wàcc, dañu bëmax suñuy menottes, ñu daanu suuf, ñu summi suñu mbubb yi. Ba mu xam nga menottes yi, bu ñu ko summee, mbubb mi da fii lay yem, si menotte di lay yem. Ñu summi suñu yére yi ba mu egg si menotte bi, summi suñu tubéy yi ba ñu desee culotte. Ñu ne ñu sëgg leen, ñu sëgg. Policiers yi def benn cercle tiim ñu, Masserigne Faye mii taxaw. Ñu yore ay liif, dañu ko liifee ba seen xol sedd. Su boobu noonu dañu yor ay liif, dañu ko liifee ba seen xol sedd. Nga xam ne nee nañ la si mënatuñu dara, ay coup ak lépp la ñu dugal. Biñ sa paree, nan la ñu def? Dañu dugal seen biir cellule bu c'est benn cellule bu xat la ñu dugal ak suñu ay culotte, soluñu mbubu, soluñu tubéy, culotte rek lañ sol. Yemuñ si loolu de. Xam nga lañ def? Dañuy jël ñaari policier, ku nekk jël fital, seen fital yu gudd yooyu, ñu tiimale ñu ko, visé ñu ko, tiimale ñu ko suñu bopp yi, ñu sëgg. Bu kii monté ba sonn, yeneen ñaar ñëw monté. Maanaam mooy dañu jàpp torturer ñu physiquement, pare si torturer ñu psychologiquement. Parce que nit ki, le fait que nga jël arme tiimale ko ko rek, yaa ngi koy torturer psychologiquement. Ak ñàkk a sol tubéy bi nga xam ne moom nga ñàkk a def, ñàkk a sol yére. Ma Serigne Faye moo ñu ko def. Bi ñu xëyee, dañuy dem hôpital directement, ñu bindal ñu ay certificat de médical, ñu boole certificat médical yi ak suñu plainte, dem yóbbu, dem déposé ko ci table procureur.
Ba tey.
Ba tey mujjul fenn. Cas de torture la boo xam ne ma Serigne Faye daf ko def. Beneen bi, dañu jàpp ñuy manifester parce que dañ ne woon loi parrainage bi dañ ko war a xoolaat comme ni ko CEDEAO waxee woon. Ñu dem buntu ministère de l'Intérieur di fa manifester. Jotuñu sax manifester parce que avant ñu yàgg, policier ñu doon xaar. Bi ñu jàppee, yóbbu ñu hôpital, non, commissariat Plateau bi nga xam ne Khady Fall moom moo fa nekkoon moment boobu noonu. Mais dañu toog ba ay 20 heures, ñu gis ay policiers yu cagoulé ñëw dugg, yoo xam ne seen bët yi sax doo ko gis. Commencé dañuy woo benn par benn, benn par benn, ñu ñëw. Ñu dugal ñu seen oto bi. Déjà ñu yor ay fourgonnette yoo xamante ni mooy seen fourgonnette yu gudd yooyu noonu. Nga xam ne policier day taxaw rang bi ba mu fees, beneen bi rang bi taxaw ba mu fees. Ñu wàcce bâche yi, oto bi lëndëm kurus, ñu fay lampe yi, nga xam ne yow policiers yi sax doo leen gis. Boobu ay Dame Mbodj ak Karim Xrum Xax, Daouda Gueye, ñoom ñëpp ñi fa woon. Ñu tiim ñu di ñu saaga si biir oto bi ni mu lëndëmee noonu. Ñu jël suñu yëre yi muur ko suñu bopp yi, tiim ñu di ñu saaga, di ñu wax façon wax bu ñaaw bu nekk. Aussi di ñu dóor, di ñu koŋ, ñii di dóor ay liif, ñii di gàjji, ñu jël seen dàll yi, jël seen tànk yi teg ko suñu kaw, di ñu intimider, di ñu dóor. Jële ñu Dakar, dawal oto bi. Bu ñu nee ba benn arrêt fa filaawo Géejuwaay lañ ko commencé. Su boobu ñoom Yolande ak Sylvestine Mendy fa lañ leen wàcc. Si biir filaawo yi ñu wàcc leen fa dawaat. Bu ñu dawee ba Tëngéej, ñu wàcce ñeneen. Su doo man ñi ma wàcce jam ñaajo minuit, jam ñaajo, yoruma xaalis, yoruma dara, ñu wàcce ma jam ñaajo minuit. Te boobu dañuy dóor ba ñu bëgg dee. Mais ñan ñoo ko doon def? Ay policiers ñoo ko doon def.
Mettre sa vie en torture la yamuñu.
Bien sûr.
Ñu mettre sa vie en danger.
Bien sûr, parce que foofu nit mënoon na fekk mu agressé la. Ay policiers ñoo ko doon def. Kon le cas de torture bu ñu wax naa ñu non dañuy tuumaal police wala dara, ay policiers ñoo doon torturer nit ñi.
Kon loi interprétative.
Lu jaadu la pour que cas de torture yi ñu leeral ko ak assassinat yi.
Parce que ñi ko doon def ay policiers lañu. Am na boo yoo xamante ne si brigade gendarmerie fi lañ leen jàppee, tàllal seen oom yi, jël ay cours di ko fa dóor ba seen oom yi yàqu, ñu indi tëj, indi leen si prison bi. Xam naa benn booy boo xamante ni nit dof mi ngi foon, parce que nit dof maa boobu mi ngi sàmm 17, ma boobu maa ngi sàmm 19, même rangée la ñoo nekkoon, même secteur 3. Booy bi chambre 11 la dugg. Booy bi mu duggee digg ginnaaw gi, boo ko xoolee dafa mel ni koo xam ne dañu taal benn sébu rek di ko si wësam, digg ginnaaw gu xonq cur. Nee na dañ ko jàppee Pikine Texaco bii lañ ko jàppee. Xam nga Texaco ak police Thiaroye soreewul. Au lieu que ñu jàpp ko, yeb ko si oto, yóbbu ko police Thiaroye, mais nee na donc ñaari policiers, kenn ki dafa jàpp si benn tànk, kenn ki jàpp benn tànk, ñu koy diri si kaw tali bi ba poste kii Thiaroye, police Thiaroye. Mais loolu lu am la, ñun dañ ko fekkee, dañ ko gis, du loo xamante ne nii dañuy taxaw di inventé wala dañ naan dañu bëgg a tuumaal police wala dara. Ñun lu ñu dund la, torture du ñu dund la. Loo xam dañ ko dund diggante 2021 ba 2024, acte yoo xamante ni mënuñu taxaw di ko nettali. Nervi jàpp na ma, torturé ma, man ak ñi ma àndoon. Nit doof jour boobu, même jour boobu moom mi ngi fa woon, mais moom boobu dafa rëcc. Jour bi Ousmane Sonko waree wuyu si, ñun ñu jugee tribunal war a jël télécorniche bi dem pour kari cortège Sonko bi. Ñu jekk-jekk ay oto yu bëri ñëw drapé suñu kanam, ay ponkal wàcc si, yor ay ñi yor ay buldee, ñi yor ay cour. Pour ñun, parce que boobu la cas nervi di door a am, pour ñun dañuy ñëw pour wax ak ñun wala dara. Mais bi ñu ñëwee ñu, mais ñun ñu jàppanteeg ñoom, bi ñu jàppee man deux personnes dañ ma jàpp fii, deux personnes jàpp ma, kenn ki xulli sama bët yi, sol ci pompe à gaz. Sur boobu toute la journée mënu ma xippi sama bët yi xool.
Mais loolu lépp bu amee kon dafa war a am.
Te yamuñ si loolu pour wax la complicité bi ñu am ak policiers yi. Bi ñu defee loolu ba pare, bàyyiwuñ ñu dem de, dañu yeb seen oto yi dem jox ñu police Point E. Boobu ñu ngi monté si côté corniche bi. Ñu yem seen oto yi dem jox ñu police Point E, police Point E dégul ñu seen oto yi, yóbbu ñu police Point E, def ñu foofu garde à vue ba ngoon ñu soog a libéré. Kon nervi yi ak policiers yi mais ñoo doon liggéey. Te loolu man lu ma dund la fekk. Gis nga Omar, billaay xoolal, man li ma lay wax nii du loo xam ne parce que dégg naa booy naan nii wala dégg naa lii. Man li ma lay wax yëpp dama ko dund, lu ma fekke laa lay wax. Parce que dama bokk ñi nga xamante ni événement yi Yàlla daf ñu natt woon, parce que lu metti li si doon am yëpp dañ ko doon fekkee, dañ ko doon suur boobu maanaam Yàlla dañu natt ñun lépp lu si metti rek suur boobu dañ koy fekkee. Bu ñu doon wax fii ba suba du jeex les cas de torture.
Kon loi bi lu ñu war a xoolaat.
Kon mënuñu gëmloo ka ne voilà les forces de l'ordre dañ doon maintien de l'ordre, ñoom defuñu dara, dañu taxaw rek donc voilà di def maintien de l'ordre, di def seen liggéey. Mais ni mu amee ay policiers yoo xam dañu def seen liggéey correctement, ni mu amee ay gendarmes yoo xam dañu doon def seen liggéey correctement, noonu la amee des policiers yoo xamante ne nii dañ doon def yëfu bandi.
Léegi lii lépp ñoom Thiat Y'en a marre ay activistes, ñoom témoin des faits lan. Pourquoi tey seen attitude quoi, maanaam jusqu'à comparer lu xewoon 2011 ak car bloquant ak lii, maanaam tirer sur le régime comme si le qu'est-ce pour yow lan la mooy seen motivation?
Mais yow, pour yow Y'en a marre bu xëyoon suba mu woote ne nit ñi nañu génn ci mbedd mi ñu manifester, pour yow nga jàpp ne ku bokkul Y'en a marre dina génn?
Mais kan sax moo bokk Y'en a marre?
Non, maanaam Y'en a marre, ñu baal ma quoi, parce que sama am na samay frères yoo xam ne ñoo fa nekk. Mais amatul crédibilité wu mën a wàcce askan bi ci mbedd mi. Comprendre nga? Amatul crédibilité boobu noonu. Te man dama gëm ne dañu def sortie uniquement parce que dañu bëgg a tirer ci régime bi, parce que mënoon nañu wax li nga xam ne ñoom noonu lañ ko xalaatee. Parce que xam nga lan la ñuy xaar actuellement nii? Moo xam ku nekk société civile, moo xam ku nekk ci opposition, moo xam nga lan la ñuy xaar? Mooy képp ku ci génn nga ginnaaw bi nga waxee ne yow d'accord ci loi bi nga xam ne moom la Amadou Ba bëgg a dugal, parce que am na ñu nekk Pastef sax ñoo xamante ni nii gis naa ne d'accorduñ ci. Mais nga ne léegi ginnaaw ba man d'accorduma ci, mais man nii laa ko gisee, lii laa gis ne moom la ñu war a def. Mais aussi nga xool intérêt général. Mais bu fekkee da nga ne nañu abrogé rek te yow abrogé bi, abrogé total bi, xamoo conséquences yi la jur.
lan Waaw, loolu moo xaw a manqué ci waxu Thiat.
Mais yow boobaa Parce que faaw nga xam conséquence bi d'abord. Mooy bu fekkee da ngay demander abrogation totale, faaw nga d'abord nga jàng conséquence yi mu nar a jur après. Plus de 2500 dossiers yi nga xam ne nar nañ ko ubbiwaat benn par benn, nar ko càmbaraat. Mooy que ne kon nañu jàpp ne bu fekkee ne nar nañ koo def, justice bi ñuy demande sax pour ñi nga xam ñoom ñu ñàkk seen bakkan, mais loolu du ñu du am.
Nan nga gisee waa APR yi génnaat?
Non, waa APR yi moom.
Ñoom ñoo ko fi woote woon.
Waa APR yi moom, pour man ñàkk jom moo tax ñu génn di wax ci loi d'amnistie. Parce que ñoom amul daraay cohérence seen génn. Xam nga lan moo tax? Parce que ñoom ñoo doon taxaw di xeex guddeeg bëccëg ne loi bi dañ koy voté. Seen ay député ñoom ñoo ko voté. Parce que biñ koy voté moment boobu noonu, dañu gëmoon ne dañuy protéger seen ay nit. Loolu moo taxoon ñu voté ko. Parce que dañu gëm ne li xew ci événement yëpp seen ay nit ñoom ñoo ko def. Soit ñenn ñi ñoo joxe ordre yi, ñenn ñi ñoom ñooy commanditaires yi. Léegi nag ñu ne léegi nañu fexe ba léegi nañu voté loi pour ñu effacer li fi xewoon yëpp, nga xam ne kenn doodu ci dellusiwaat. Te APR mosuñu cohérence seen position.
Dama jël le cas de Amath Suzanne Camara bi nga xam dégg nga, dilu nga ko démb RFM, xaw ma dilu nga ko mu déet. Mu ne actuellement ni parce que dañ ne waa DIC dañ ko convoqué affaire Fulbert Sambou, Didier Badji. Pourtant dafa toogoon ci plateau télé yi. Je pense sax bu ma juumul jot na ñëw Walfadjri, dem na Sen TV, dem na Sénégal 7 ak yeneen plateau. Mu ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a rey. Le mot assassinat la utilisé, ne dañ leen a faat. Ñu ne ko léegi yow, ñan ñoo leen faat? Mu ne Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko dafa am lien. Li tax ñu faat leen. Bi ginnaaw bi faatu bi amee, ñu jàpp Pape Alé Niang. Bi ñu ko jàppee ba tëj ko ci kaso bi, am benn paas bu bokk ci ñoom muy baatu dëgg bi nga xam ne Bah Diakhaté moo ko yor. Mu ne à fin les téléphones de Pape Alé Niang a parlé, wax nañ. Lan lañ wax? Mooy que ne wane nañ lien bi nga xamante ni moom la amoon ak ñaari soldats yooyu noonu. Kon foofu kooku lan la bëgg wax foofu? Mooy que ne da leen a rey parce que ñoom ñu doon joxe ay information top secret. Ni ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko.
Pape Alé fekk moom gars yi Te xamul.
Bien sûr. Léegi boo xoolee ñoom ñaar sax seen génn bi bokkuñu. Kii dafa génn wax parce que dafa bëggoon tuumaal Ousmane Sonko Pape Alé Niang. Kii dafa génn wax parce que nee nañ dañ leen rey parce que dañ doon joxe ay information Pape Alé Niang. Léegi yow ñu ne la dañ lay woo, nga ne mu ne démb dégg naa ko mu ne buñ ma woowee te Ousmane Sonko, Pape Alé Niang wuyu ji wuñ, man du ma wuyu ji. Loolu la wax RFM démb.
Waxi dof.
Xam nga waxi tappale, loolu mën na passé ay tappale. Léegi yow bu fekkee li nga doon wax démb dëgg la si yow, mais buñ la woowee nag dañu bëgg enquête, si cadre enquête lan la woowee pour yow nga wax ñu li nga xam. Mais kooku waroo sax insister pour ñëw wax li nga xam. Mais loolu moo lay wax ne waa APR mosuñu nekk si cohérence. Loi bi dama gëm ne ñoom seen ay nit lañ doon protéger. Moo tax actuellement ñu jël débat bi dès le début. Ñu déplacé débat bi yóbbu ko si affaire force de l'ordre yi. Wax ne voilà, yéen force de l'ordre neen xam ne waa Pastef yéen la ñuy viser. Boo xoolee Moussa Bocar Thiam moo ko njëkk a wax.
Omar Youm.
Pa Omar Youm wax ko, Pape Malick Ndour ñëw wax ko, Omar Sow ñëw wax la même chose. Parce que loolu moo nekkoon mot d'ordre bi, loolu la woon, mooy nañ dem ci plateau yi. Fexe ba déplacer débat bi, wax leen ne leen yéen force de l'ordre yi neen xam ne yéen la waa Pastef di viser, alors que la loi est impersonnelle. Loi defuñu ko pour benn nit, pour ay nit yu bëri la, pour ay fait.
Ñoom kay buñ deful dara jarul ñuy tiit.
Bien sûr, tey force de l'ordre yi ñoom ñoo gën a, maanaam force de l'ordre yi tey ñoom ñoo gën a am intérêt pour ñu leeral affaire yi.
Waaw, te ñoom ñoo fi génnoon ni.
Bien sûr.
Li ñuy gis du ñoom.
Du ñoom.
Waaw, kon kay.
Wax na ñii ay manifestants la, ñu yor ay fital di tirer. Presse internationale bi génn weddi leen ne leen non, c'est faux, loolu amul. Ñii ay nervi leen, te gis nañ bi ñuy moment bi ñuy jugee ci biir auto police, ñoo policiers yi ñoo àndoon.
Waaw, loolu
Kon policiers yooyu kay ñoom dañu soxla ñu leeral loolu noonu. Ginnaaw ñoom jaraloon na leen ñu génn def conférence de presse bu mag, mais ñooñu dañoo am intérêt pour ñu leeral.
Ousmane, looy tëjee?
Léegi nag il faut pas ñu déplacer débat bi yóbbu ko foofu naan leen yéen la gars yi bëgg a dugal. Je pense que pour man c'est pas du tout sérieux quoi.
Oui, looy tëjee, Ousmane?
Waa, amoon naa mbégte ak kontaante teew ci émission bi, wax dëgg Yàlla. Voilà, donc pour wax li nga xam ne loolu la ñu xalaat. Ak suñu gis-gis ak suñu expérience bi nga xamante ne nii. Donc dund nañ ko ci affaire yi. Lépp loo xamante ni wax bu jub la rek, ñu xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala la. Lépp lu ci dëng, ñu xam ne suñu jëmm yu xeebu yi la. Donc di wax ba beneen yoon, incha Allah.
Ousmane, di la masaw bu baax. Ah, mbaa indemnisation yi mbaa jot nga?
Waaw, indemnisation yi nag dama koy dégg rek.
Da nga koy dégg.
Maa ngi dégg daal.
Woogul la.
Maa ngi dégg ñu ngi joxe ay 500 000 fii, ñu ngi joxe, mais dama koy dégg rek.
Woogul la.
Yàlla xam ne dégg rek laa si am.
Ah, mais na la woo.
Waaw, mais xëy na mooy.
Yow yaay victime dëgg, yow yaay ki mujj génn ci kaso bi.
Ah, en tout cas maa ngi koy dégg daal. Maa ngi dégg na ñu ngi joxe daal. Mais en tout cas foofu tamit dégg naa ñu bëri souvent di ma woo ay détenus politique. Tey rek am na ku dëkk bi ñoo naa ku ma woo naan ma non, c'est que affaire nu mu demee ñoom comprendre nuñ wala parce que kenn woowagu leen. Moo tax ministère bi tamit moom it bu gënee kii rek, gën a baral affaire Parce que waaw, gën a leeral di communiquer surtout.
yi, di ko leeral. Affaire xaalis Affaire xaalis.
Parce que l'argent du contribuable la quoi. Te am na ñoo xamante ne dañuy yàkkamti souvent affaire xaalis jug bañ ne voilà, gis ngeen waa Pastef ñi ngi xeex ndax xaalis, ñi ngi xuloo ndax xaalis, dañ leen a jox xaalis ñu détourné ko. Moo tax loolu bu amee, yow bu fekkee da nga nekk ministre, ñu jox la nga seere ko rek, del communiquer di wax ak nit ñi, bu ko defee ñuy xam da ciy am solo.
Te mu gaaw nag Tout a teew comme daa tuuti na teew rek.
quoi. Solo trop. Ak Korité bii di ñëw.
Te na jëm fi mu war a jëm aussi.
Waaw, booy sonn nañ trop. Ak Korité bii nii, wax dëgg Yàlla, pour man war nañu def le tout ba balaa Korité bi
xale yee xeexoon, xale yee xeexoon ba tax sax ñoom ñu nekk fi ñu nekk. Kon war na leen mën a dimbali.
Bien sûr.
Waaw, xale yi ñoo moom xaalis bi.
Non, c'est vrai, dëgg la, loolu mooy yoon sax.
Oui, Ousmane Sarr.
Xaalis bu ñu voté ba pare la.
Activiste, di la gërëm.
Merci beaucoup.
Ousmane, di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ci sa teewaay, di def seede ci sa yar ak sa disponibilité ak responsabilité bi nga am. Loolu moom lu ñu ràññee la. Maanaam ni la xamee woon daaw ba ren noonu nga mel. Te loolu la ñu jikko ak borom pax, mais yow sa jikko moom rafetlu nañ ko. Te suñ gise bariwul, mais ku ma naw nga. Parce que discipline bi moo tax.
Kon di la gërëm bu baax, di la sant, di gërëm Abdoulaye Diallo mi nekkoon ci régie bi, Omar Bun Khattab Gueye ci kàddu gi. Kon beneen àllarba bu 19h jotee, incha Allah, ñu dellusiwaat ci beneen émission Focus.
Merci.